أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبع ملته بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إخوتي أخواتي المشاهدين لموقعكم على الإنترنت الأزهرتوبا.com، نحييكم بالتحية الإسلامية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokk yi jàkkaarloo ñun ci seen site internet alazhartouba.com, ñu ngi nuyoog yéen di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Del siwaat ci jataay biñ baaxoo seq ak yéen di ci leeral téere Sëriñ Tuuba boobu ñuy wooyee Tazawudu Shubaan. Balaa ñu dugg ci jataay bi, di leen ndokkeel ci màggal gi ñu weesu, di ñaan Yàlla lépp luñ ci def suñ boroom nangul ñu ko nangu gu kawe suñ jort. Niki noonu di ñaan ñu àgg ci xew-xew gàmm gi ñu jublu te def ko defin wu gërëm la suñ borom, suñ borom nangul ñu ko, dañu yàgg ko fekk at yu bari ànd ak xéewal ak yokkute ak tawfiq. Xam ngeen ni ñi ngi yemoon ak yéen ci al iman bil yawmil axir, waroon cee teg al iman bil qadar, ne woon dañ ci dolli ay leeral yoo xam dañ koy jële ci yenn téere yi ngir dolli njariñ li. Digoon nañ leen ne bu ñuy seqaate yéen jotaay dañuy leeral li jëm ci li ñuy wooye ashratu saa, mooy màndargay yowmal xiyaam yi wane ne yowmal xiyaam mi ngi jege si. Xam ngeen ne yowmal xiyaam dafa am ay màndarga yu ndaw, am ay màndarga yu mag. Kon ñu war a gëm ne yowmal xiyaam luy ñëw la, waaye waxtu yi muy ñëwee nag moom Yàlla rek moo ko xam. Amul fenn fu kenn mën a jaar ba xam àdduna si li ci des num toll. Loolu suñ boroom mayut kenn xam-xam ci loolu. Loolu mooy liñ jële ci alquran, ni ko alquran waxe yonent bi suñ boroom ne ko yasalunaka ani saati ayyaana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi ba ca walakin aksara naas la ya'lamun, ci suratul Araf. Mu wax ne ko ñu ngi lay laaj yowmal xiyaam kañ la. Suñ boroom xamal yonent bi ne ko ne leen loolu xam-xamam moom Yàlla rek moo ko jagoo. Lu diis la nag ci asamaan ak suuf néega nik ñu néega niku yowmal xiyaam, waaye nañ xam ne suy ñëw moom ci mbetteel lay am. Waaye daal li am mooy xam-xam yowmal xiyaam moom waxtoom moom Yàlla rek moo ko amee. Waaye war nañoo gëm li nga xam ne sax na ñu jële ko ci yonent bi di ay màndarga yoo xam ne yu wér la, yoo xam ne ñooy tegtale ak jegeem. Kon ni ma ko waxe woon, al yawmul axir dafa am ay màndarga yu ndaw, alaamaat suxra, ak ay màndarga yu mag, alaamaat kubra. Màndarga yu ndaw yi nag yi ci ëpp mi ngi aju rek ci yàqu gi nga xam ne jikkoy nit ñi da koy yàqu ci mujjug jamono, ak fitna yu bari yi feeñ, ak sori gi ñuy sori njubug suñ borom gi. Màndarga yu ndaw yooyu kon ci lañ bëgg a ñëw ak tey, ñëw ak yéen tey ak ci màndarga yu mag yooyu. Ñu njëkke màndarga yu ndaw yi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ñëwee ci Saxiixul Buxaari yi ma nga cay wax naan bu'istu ana wa saatu kahaatayni, tàllal ñaari baaraamam yi, muy baaraam sànnikaay bi ak baaraamu digg bi, ne dañ maa yebal te man maag yowmal xiyaam ni lañ def, ni lañ jegee. Muy wane ne kon yónni gi Yàlla yónni yonent bi ak def gi mu ko def muy ki mujj ci ñi yónni, nga xam ne dafa dajale lépp lu ñu njëkk ñi andi woon yonent yu njëkk ya ba noppi, lépp loo xam ne manqué woon na ci seeni risaale, seeni bataaxel, mu andi ko. Loolu day wane ne kon moom mooy ki mujj ñëw, te itam bu ñëwee ne suut rek yowmal xiyaam moo ci topp. Boo ñëwee ci hadis Jibril bi mu ñëwee woon ci yonent bi, fekkoon ko mu nekk ci mbooloom saxaaba yi, Jibril laajoon na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko, laajoon ko yowmal xiyaam, mu ne ko mal masul anha bi a'lam mina saa'il, ki ñu koy laaj gën koo xam ki koy laaj. Waaye ba mu ko laajee ay màndargaam nag, da ko tuddoon ay màndarga yu bari. Bokk na ca jaam bu ji, maanaam an talidal amatu rabbataha, jaam bu jigéen jur sangam bu jigéen.
Loolu maanaam mooy nit ki ku jigéen ki jur doom ju jigéen joo xam ne day mel ne ab jaamam, nga xam ne doom jigéen ji tey da koy yilif, di ko digal, di ko tere, di ko toroxal, nit nga xam noonu la ab sang bu jigéen di toroxale ab jaamam bu jigéen. Te loolu gis nañ ko ci jamono léegi ne jigéen ñi ñu bari ci seeni doom ñoo leen di yilif, ñoo leen di digal, ñoo leen di tere, te dañuy topp seen ginnaaw di daw. Kon ci màndarga yu ndaw yi la bokk. Bokk na ci mu ne ko wa an tara alxufaata al uraata al aalata ria ashah yatataawalun fi bunyaan. Buñ demee ba gis ñi daan ñàkk, dawuñ am dara ci jamono njëkk ya, daan def tànk neen, daan sàmm ay jur ci àll bi, ñooñu buñ leen demee ba gis leen ci dëkk yu mag yi ñuy ëpplante di guddalante ay tabax. Loolu tam xew-xew la buñ jàkkaar lool ci jamono léegi ji. Mu mel ne kon ñu ngi ci mujjug jamono fi mu ne nii. Bokk na ci màndarga yu ndaw yi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ci hadis Buxaari yi, mu jële ko ci Abi Hurayra, mu ne: laa taqumu saa xata taqtatila fi'ataani azimataani yakunu baynahuma maqtalatun azima dacwatuhuma waxida wa xata yubcasa dajjaluuna kazaabuuna qaribun min 30 kullun yazcamu annahu rasulullahi wa xata yuqbada alilmu wa taksuru zalazilu wa yataqaarabu zamanu wa tazharu alfitanu wa yaksuru alharaju wa huwa alqatlu wa xata yaksura fikum almaal. Ba hadis ba jeex. Mu wax ne yawmal xiyaam du taxaw li fi ak ñaari kuréel yu màgg xeexuñ, ñaari kuréel yoo xam ne ab xeex bu rëy di am seen diggante, te ñoo bokk luñ gëm, bokk lu ñuy woote, maanaam ñaari kuréel yoo xam ne ay jullit la ñuy doon. Ñaari kuréel yooyu, Ibnu Xajar nee na mooy kuréelub Aliyun ak ñi àndoon ak moom, ak kuréelub Muawiya ak ñi àndoon ak moom. Xeex bi ñu xeexoon tam mooy xeex bi ñu xeex tam mooy xeex bi amoon ci diggante ñaari kuréel yooyu ci taarixul islam. Kon loolu ba tey màndarga la mu ndaw mu am. Nee na it saa du taxaw lu ne dañuy yebal, suñ borom day feeñal ci jamono ay muurkati dëgg ñoo xam ne dañuy ay ak neen la ñuy woote, te seen neen googu, seen caaxaan yooyu ci lañuy jéem a muure dëgg. Ay fenkat yoo xam ne ay waxi fen rek la ñuy wax, yoo xam ne daanaka mooy nëbb dëgg ci kanami nit ñi ak ci xeli nit ñi. Ñooñu danañ bari ba mat 30 daanaka. Kenn ku ne day wax ne moom yonent mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu mel na ne bokk na ci ñooñu ki ñuy wooye Musaylamatul Kazaab, ku ñëpp xam ci taarix. Nee na yowmal xiyaam du taxaw ba li fi ak demuñ ba xam-xam suñ borom ngëpp ko, maanaam jële ko ci jamono. Jële gi mu koy jële ci jamono nag mooy maanaam dem ba ñi am xam-xam lislaam bu wér te di ko jëfe, su ñëpp raaf ci kaw suuf, dootuñ amati ci kaw suuf. Ñu dem ba suuf yi yëngu bari lool ci jamono, daanaka foo toll di ko dégg suuf si yëngu. Loolu tam ci màndargay yowmal xiyaam yi ndaw yi la bokk. Ñu dem ba jamono ji jago jege, nga xam ne waxtu bi day mel lu gaaw, waxtu bi day mel lu gaaw, xam ne waxtu bi léegi du am barke, nga xam ne maanaam at mi day mel ni weer, at mi day mel ni weer, nga xam ne at mi day gaaw gaaw ba mel ni weer, nga xam ne loo daan def ci at daal léegi gaawaay bi day mel ni weer, nga xam ne barkeb at mi day wàññeeku di wàññeeku di wàññeeku ba mel ni léegi weer, mel ni weer. Barkeb weer tam wàññeeku ba mel ni semaine, ay bis, barkeb ay bis wàññeeku ba mel ni bis, barkeb bis wàññeeku ba mel ni benn waxtu. Nga xam ne tey loo daan def ci benn bis, mën ngaa ci fan yu bari léegi nga koy mën a def. Waaw, loo daan def ci benn bis da nga toog fan yu bari léegi doo ko mën a def. Loo daan def ci weer da nga toog at doo ko mën a def. Loolu nag li ko waral dafa am ay sabab yoo xam ne xëy na danañ ko jagleel waxtaanu boppam ci yeneen jataay. Nee na saa du taxaw lu dul dañuy dem ba fitna yu baree bari am ci diggante jullit ñi, rey gi bari lool, ñu dem ba alal ji bari lool, nga xam ne sax am na barab yoo xam ne ci àdduna bi boo bëggee saraxe tey, boo bëggee kooko gis kooko sarax doo ko gis. Da ngay ñëw ci nit ki bëgg koo sarax, mu ne la man sarax bi ittewoo ma ko. Ñu dem ba ñëpp di ëppalante ci tabax yu guddi yi comme ni nga ko gisee léegi. Dem ba coono yu metti, coono yu àdduna yu bari day tax nit ki sax day romb moroomam muñ rob ci bàmmeel, mu ne aka neexoon ma nekk barabam, ngir rek coono yu àdduna yu bari yu ko jàpp. Waaw, bam ca mujj tudd nag mooy ñu dem ba jant bi fenke ci sow, jant bi fenk boobu moom ci màndarga yu mag yi la bokk. Waaw, nga xam ne bu ñu demee ba mu fenke sow moom, ku ko gëm da ngay gis, da ngay daal di gëm Yàlla. Waaye nag jamono jooju ku mu fekkul woon nga gëm Yàlla, Defoon ci sa ngëm Yàlla gi lu baax du la jariñ dara boo gëmee. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na saa buy taxaw day fekk nit ñi dina ne seen yëngatu àdduna da leen di bett, mooy laa taatikum illaa baxtatan jooju. Moo tax mu ne buy ñëw day fekk sax léeg-léeg nit ñi dina seen yëngatu àdduna, ñiy jaayante ko jëndante, gis koo xam ne da doon waxaale mbubut, tàllal ko di ko xool laata mu koy lemaat bay jëndante kam ko doon waxaaleel, saa daan taxaw seen kaw. Waaw, da nga gis koo xam ne dafa demoon ci gileemam di ko rat ba rat soow ma meew ma ba jëm këram, laata mu koy jariñoo di ko jëfandikoo, saa daal taxaw. Waaw, loolu lépp day wone ne rek saa buy taxaw day fekk nit ñi, day bett nit ñi, du nekk luy am genn tàggoo. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci hadis bu ñu nettalee ci Anas ibn Malik nee na bokk na ci màndargay saa xam-xam ñu yëkkati, comme ni ma ko waxee woon léegi, am ne niti xam-xam yi ak niti diine yu dëggu yi yu am xam-xam yu wér di ko jëfe dañuy dem ba dootuñ fi nekkati, ak réer tasaaroo lool, njaalo bari lool, naan sàngara gi bari lool, jigéen ñi tam dañuy dem ba bari, nga xam ne nee na dañuy bari ba 50 góor sax léegi kenn rek moo leen di taxaw. Wa xataa wa yaqil rijal xataa la yakuna li 50 imraatan xayyimun waahidun. 50 góor jigéen dañuy dem ba benn góor rek moo leen di taxaw, di leen yilif, di leen saytu. Mu wax ne ba tey bokk na ci màndargay saa liñ nett jële ko ci Abi Hurayra, wax ne am na benn waay bu mu waxoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko saa, mu ne ko mooy buñ demee ba ak kóolute ñu jox ko koo xam ne dañ ko, buñ demee ba sànq kóolute gi, mu ne ko boobaa na nga xaar yowmal xiyaam. Mu ne ko lan mooy sànq kóolute? Mu ne ko mooy buñ jëlee, buñ wóoloo ni, buñ jëlee dara wóolu ci koo xam ne yeyoowu ko. Isa usnidal amru li ghayri ahli, maanaam mbirum kilifteef, mooy kilifteef ci wàllu diine ak ci wàllu àdduna, buñ demee ba féetale ko koo xam ne yeyoowu ko, boobaa nee na nga xaar saa. Mooy li xew léegi rek, nga xam ne yu bari ci jiite jumaa ak jiite nit ñi ci seen wàllu àdduna, ki jiite nit ñi ci quartier beeg ak ki jiite ba ci président beeg ministre beeg, yooyu yëpp xam ne lu ci baree bari dañuy gis ne ñañ koy jox dañuy bari lijjanti rek, wala sax mën nañoo am xam-xam àdduna nii, waaye ragal Yàlla ga ca war dëgg-dëgg bañ mën a defar te duñu yàq, duñ ko amee. Te xam nga ragal Yàlla donc mooy tax nit ki mën a defar. Lu sa xam-xam bari bari, boo ragalul Yàlla da nga yàq, comme ni ko Sëñ Tuubaa waxe: inna lazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun. Buñ demee nag ba ñi ragalul Yàlla ñu di leen jox ay poste, ay responsabilité, ay kilifteef, ñuy yilif nit ñi di leen doxal, te la ñuy doxal lépp duñ ko teg ci ragal Yàlla. Su boobaa kon mooy li Yonent bi ne iza usnidal amru li xayri ahli, ndax kilifteef moom ak responsabilité ku ragalul Yàlla rek yeyoo woo ko. Ba tey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bokk na ci màndarga yi, ni ko Abi Hurayra waxee ne Yonent bi nee na laa taqumu saa xataa yuqaatila al muslimun al yahud fa yaqtulum al muslimun, ba hadis ba àgg. Mu ne saa du taxaw lu dul ne yahud yi, mooy juif yi ak jullit dañuy xeex. Buñ xeexee jullit ñi ñoo leen di rey, gañe leen, ba dañuy gis sax ab yahud buy daw laaxatu ci ginnaaw ak garab wala ginnaaw aw xeer. Bu ko defee garab gi wala xeer bi day daal di wax ak jullit bi ne ko: eh yow jullit bi, yow jullit bi, yow jaamu Yàlla bi, kii ab yahud la, ab siif la, mi ngi nii sama ginnaaw, kaay rey ko. Nee na am na garab gu ñu woowee garab gu xarqat, nee na moom ci garab yi siif yi la bokk, moom du def loolu, moom bu ab ku laaxatu ci moom ci noonu Yàlla yooyu itam du la feeñal. Loolu kon ci màndarga yi la bokk. Xëy na loolu ab junj la rek ci xëy na danañ dem ba jullit ñi ëpp doole yahud, te loolu xam nga xëy na ci dana jege lool xëy na ak màndarga yu mujj yi yu mag yi, ndax ci jamono jiñ toll moom mel na ne juif yi ñoo ëpp doole, waaye danañ dem ba kon ci ni ko Yonent bi waxe, jullit ñi ëpp doole xeex ak yéefar juif yi ba ëpp leen doole, ba dañuy làqatu, te fuñ làqatu fu ne ci mbindeefi Yàlla yi, garab yi xeer yi, fu mën doon, dañ leen di feeñal di leen jéebaate, ba dinañ mujj jullit ñi ñoo leen di ëpp doole ba faagaagal leen. Loolu tam lu jullit ñi mën a dalale seen xel la rek, ba tax ñu gën a yokk seen gëm, gën a dolli seen pasteef, te xam ne dëgg-dëgg wal aqibatu lil muttaqina li Alxuraan wax, ak mujj moom ñi ragal Yàlla rek ñoo koy amee. Am na yeneen hadiis yu wér yoo xam ne tuddal nañu yeneen màndarga yoo xam ne dañuy feeñ balaa saa di taxaw. Mën nañ cee dellu ci hadiis yooyu buñ bëggee dellu ci hadiis yooyu, mën nañoo dem dellu ci téere yi hadiis yu wér yi, lu mel ni Sahih Buxaari ak Muslim ak yeneen téere. Kon màndarga yu ndaw yi yooyu moo ci gën a siiw.
Bokk na ci màndarga yu mag yi nag li ñuy wooye tuluu shams min al maghrib. Tuluu shams min al maghrib màndarga la moo xam ne nag day nekk luy mooy nekk tàmbali soppiku gi nga xam ne day am ci ni suñ borom programme woon àdduna bi. Waaw, ni saamul kaw na mooy ni suñ borom programme woon àdduna bi, bokk na ci la cay njëkk a soppi ko mooy jant bi fenk gi muy fenk ci soowu te baaxoo na fenk ci penku. Waaw, ndax am na yeneen màndarga yuy am yoo xam ne yu bokkut ak yooyu lay doon, yooyu yëpp ci changement programme àdduna bi lay doon, di wane rek jege gi nga xam ne saa mi ngi koy bëgg a jege. Waaw, bu ko defee nag soppi googu ndànk-ndànk lay doon ba keroog muy am soppi gu mat sëkk nga xam ne day am ci mbooleem programme àdduna bi, nga xam ne day mujj mooy tukki ak àdduna bi, ni ko suñ borom waxee ci lu bari ci saari alquran. Kon ba jëkk ci soppiku yooyu, soppite yooyu mooy fenk gi jant bi di fenk ci soow, wuuteeg li nga xam ne dañ ko miinoon. Loolu nag du lu yéem kenn, ndax suñ borom mi am kàttan di ko fenkel ci penku bis bu set, am doole bis bu set mu fenke ci penku te du soppeeku, kooku am na kàttanu su ko neexee mu fenkale ko ci soow bi. Am na yenn addis yu wér sax yu ñëwee ci yonent bi wax ne mandarga boobu di fenkook jant bi ci soow bi mooy mandarga bi jëkk ci mandarga yu mag yi. Ndax Abdullah ibnu Amr ibnu As wax na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na inna aw aaya yi jëkk mooy yi jëkk a génn mooy tuluu sams min maghribi, maanaam mandarga yu mag yi ba ci jëkk a génn mooy fenk gi nga xam ne jant bi dana ko fenk ci soow, ak daaba boobu nga xam ne mooy maanaam bàyyi ma boobu Yàlla di génne muy wax ak doomu aadama yi, muy wax ak doomu aadama yi ci jamono yor yor. Waaw, nee na nag ñaar yooyu moom bu ci ñëw rek beneen bi day ñëw ci ginnaawam, dañuy toftaloo. Kon ba tey ñu ñëw ci beneen màndarga bi ci topp mooy génnuk daaba boobu ñu la waxoon, mooy bàyyi ma boobu. Alquran andi na ko wax ne wa iza waqaa alqawlu alayhim axrajna lahum daabatan min al ardi tukallimuhum inna naasa kaanu bi ayatina laa yuqinun. Bu demee ba lu suñu borom diggee woon ci ñoom tàbbi ci ñoom am ci ñoom, boobaa nag mooy maanaam yàqute jamono geeg yooyu yëpp bu ñu demee ba mu feeñ ba li suñu borom waxoon lépp am, su boobaa nag am na daaba ji suñu borom di génne muy wax ak ñoom. Waaw, am na ay addis yu bari yu andi màndarga moom, yenn yi yu wér la te waxoon nañ ko léegi. Daaba ji nag amul benn addis bu wér buy ñëw boo xam day melal daaba boobu nga xam mooy bi Yàlla di génne. Waaw, am na ay melo yu ñëw na ci yenn téere yi, waaye melo yooyu àggul ci day wér. Waaw, waaye melowu daaba wi daanaka melokaan yi muy am du ñu itteel. Waaw, li am solo rek mooy maanaam génn nga génn gi muy génn ci suuf si di wax ak nit ñi, te mooy li alxuraan wax. Ak doy na sëkk rek nga gëm ne kon génnuk daaba gi ci màndarga yowmal xiyaam la bokk. Doy na sëkk itam nga gëm ne buñ demee ba nga xam ne maanaam du diir biñ mën a tuube jeex na léegi, ci waxtu woowu ci la ñaari màndarga yooyu di génn, muy fenku jant bi ci soow bi ak génnuk daaba googu. Buñ demee ba nga xam ne maanaam délai bi ñu waroon a tuube ñu nangu ko jeex na, nga xam ne léegi suñ boroom ñam boole woon ci ñi nga xam ne seen tuub duñ ko nangu, ñooñu léegi ñooy ña des, mooy wa xaqal qawlu alal baaqin, nga xam ne ñooñu léegi deesuta nangu, deesul nangu seen tuub. Buñ demee ba loolu am rek, kon boobaa nag daaba ji dee wax ak mbindeef yi, ndax dañuy gëm ne suñ boroom mi nga xam ne mooy aji bind ji, am kàttan, am na doole man waxloo ko. Waaw, bu ko defee lu mu wax rek nit ñi dañ koy xam, waxam nit ñi dañ koy xam, wax nit ñi dañ koy xam. Bu ko defee dañuy daal di xam ne mooy kawteef bu xotti baax bi nga xam ne mooy xibaar taxaw ko saa wala ak jegeem. Waaw, te jamono jooju lu jiitu lool nag ñu bari ci nit ñi boobaa amuñu woon pas-pas, amuñu woon ngëm ci mbooleem kawteef yi nga xam ne daana am. Ba ca topp mooy zuhuru dajaal, bokk ci màndarga yi la bokk. Ak dajaal nag bu ñu ko waxee mooy alkazaab, mooy maanaam fenkat bi nga xam ne ci ay fenam ci lay muuri dëgg. Waaw, Kon bokk na ci màndargay feeñu waa joo xam ne dañ koy wooyee, yonent bi moo ko wooyee ad-dajjal ngir bari ak fenam ak bari ak muur gi mi muur dëkk ci ay fenam. Day wax ne ab buur la, day jéem a wëlbati nit ñi ci seen diine. Lim leen di wëlbati ci seen diine nag mooy ay xew-xew yu xotti baax ak ay mbir yu yéeme yoo xam ne ci kàttanu Yàlla ci la ko Yàlla di may lool ngir di ko ci jay. Bu ko defee ñenn ci nit ñi dana leen wëlbati ci seen diine, ñenn ñi nag dañuy sax ci seen gëm Yàlla ak donte kawteef yooyu yu yéeme la sax duñ ko faale, du leen nax, du leen war. Ginnaaw ba nag suñ boroom mooy dogal mbooleem fitnaam yi nga xam ne moom la fitnaaloo nit ñi ak kawteef yooyu day mujj suñ boroom maanaam jeexal mbooleem fitna yooyu. Bu ko defee nag jamono jooju ci la Seydina Isa di wàcce rey ko, ci la Seydina Isa di wàcce rey ko. Wax nañ ne moom waay la joo xam ne jëmm lay doon joo xam ne suñ boroom moo koy natoo nit ñi. Kon suñ boroom da koy mën loo ay mbir yu baree bari yoo xam ne yëpp yi ci ëppoon ci kàtt ci man-man Yàlla dong la doonoon bu njëkk. Bokk na ci dundal ko faatu, da koy rey ba noppi dundal ko. Ak bokk na ci ba tey mbooleem luy taaruf àdduna ak naataayu àdduna rek ak matériel àdduna suñ borom da ko koy jekkuloo, man loo ko ci lu ko soob. Suñ borom day jël aljana teg ci loxoom, jël sawara teg ci loxoom. Sawara nga xam ne ku ko topp da ngay am aljana yi àdduna, ku ko topp nag da ngay mel ne ku ne ci sawara ci àdduna. Waaw, mbooleem koom yi ne ci kaw suuf rek dañ koy topp. Ba tey sax mbirum ba sa asamaan sax da koy topp, nga xam ne bu bëggee taw mu taw, bu bëggee taw bi taxaw mu taxaw. Suuf si sax da koy topp, nga xam ne bu bëggee suuf si sax gàncax day sax gàncax. Yooyu yëpp suñ borom da ko ciy jaay rek, bëgg cee fitnaal ñi nga xam naa leen fitnaal bañ génn seenu ngëm. Waaye du tee nag ñi war a sax ci ngëm moom yooyu yëpp du tee rek dañuy sax ci seen ngëm. Waaye ginnaaw loolu nag suñ borom da koy lotloo ci mboolem yooyu mu ko mën loo woon. Bu ko defee ginnaaw bu dootu mënati dara, dootu mënati rey nit, dootu mënati tawloo asamaan si, mbiram yëpp daal di neen. Ci ginnaaw loolu nag ci la ko Seydina Isa di reyee. Bu ko defee ñi saxoon, ñi suñ borom nar a dimbali moom dañuy sax seen ngëm. Loolu mooy li ñi gëm pas-pas yonent bi gëm ci lu aju ci almasihu dajjal ak ñi dégg diine alfuqaha, ñooñu loolu mooy seen pas-pas ñi nga xam ne mu aju ci almasihu dajjal. Am na ay hadis yu bari yu ñëw ci almasihu dajjal, bokk na ci yoon Abdullah ibnu Amr radiyallahu anhu mu wax ne qaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi nnaas, mas naa taxaw ci nit ñi di wax, fa asna alallahi bima huwa ahluhu, mu tàgg suñ borom lam yaayoo ñun tàgg ko ci, daal di tudd masihu dajjal, daal ne nag inni la unzirukumu, maa ngi leen koy xuppe, maa ngi leen koy bàyyiloo xel. Mu ne wa ma min nabiyin illa wa qad anzarahu qawmu, amul benn yonent bu mas a ñëw te lu dul ne bàyyiloo na ko xel ay nitam. Waaye dinaa leen ci wax wax joo xam ne ab yonent mësu koo wax aw nitam. Mu ne leen moom de innahu awar wa inna Allaha laysa bi awar, dana wax ne mooy Yàlla, waaye li leen di xamal ne ab fenkat la, moom bu nee Yàlla la, li leen wane du Yàlla mooy pat benn bën lay am, day pat, te Yàlla moom patut, Yàlla moom patut. Kon bu neen leen Yàlla la tam bu leen ko gëm, xam leen ne ab seytaane la rek. Kon loolu yonent bi moo ko waxoon ci almasihu dajjal, muy tegtal bu wér boo xam ne aji gëm ju ko fekk itam dana la mën a dimbali ba du la mën a fitnaal. Kon delluwaat ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañu dimbali ci mujjug jamono ñu mën a mucc. Kon ndax yonent bi wan nañu yoon ñi mën a muccee. Yonent bi waxaat na ci beneen hadis boo xam ne Xuzayfa ibn Yamaan moo ko nettali, jële ko ci yonent bi, mu ne laana a'lam bima maa dajjal minhu, li Yàlla may dajjal mu ànd ak moom man maa ko gën a xam dajjal. Mu ne Yàlla dana may masihu dajjal ñaari dex yi daw. Mu ne ahaduhuma ra'yul ayni maa'un abyad, ra'yul ayni maa'un abyad, wal axar ra'yul ayni naarun ta'ajjaj. Mu ne genn dex goo xam ne day am ndox la mu weex tàll muy dox, beneen te danga koy gis ni gisu bët, beneen bi tam danga koy gis gisu bët muy sawara wuy jër-jëri. Mu ne nag fa imma adrakan na, bu fekkee ne kenn ci yéen dab na ko, falyaati nahara lasi yaraahu naaran, na ñëw ci dex gi nga xam ne daf koo gis ci bëtam mu mel ne sawara. Wal yuxmit, te na gëmmu, su ma li yu taati raso, te mu sëggal boppam tuuti, fa yasrab minhu, mu tem naan ca, fa innahu maa'un baarid, bu boobaa da koy fekk muy ndox mu sedd.
Mu ne wa inna dajjala mamsuhul ayni, suñ boroom day pattal benn bët bi, alayha zufra xalisa maktubun bayna ayni kaafir. Yonent bi nee na benn bët bi suñ boroom da koy pattal, te benn bët bi maanaam suñ boroom da koy maasale lu mel ne aw der woo xam ne ni nit ku xaw a xolooral mel, xaw a gumba, da ngay mel ne ab lu mel ne ab der bu ne ci kaw bët bi. Nee na noonu la kaw ñuul ñuulu bët bi, noonu la bëtub Masih di mel. Nee na diggante ñaari bët yi dañ ciy bind kaafir, aji wedd Yàlla la. Képp ku gëm Yàlla rek, suñ boroom daa la woon mbind moom nga xam ko, donte mënoo jàng sax danga ko xam. Bari na ay addis yu ñëw ci Masihu Dajjaal yoo xam ne dañuy buñ ci delloo rek dinañu dimbali ba ku suñ boroom nattoo nga fekkee ko tam la mën a wëlbati ci gëm Yàlla gi nga gëm. Bokk na ci màndarga yu mag yi nuzulu Isa alayhi salaam, wàcc gi nga xam ne Isa alayhi salaam dana ko wàcc, te mooy rey almasihu Dajjaal. Sunna si Yonent bi tegtale na ko, te mbooleem jullit ñi tam dëppoo nañ ci, boroom xam-xam yi jullit ñi dëppoo nañ ci ne dana ñëw ci mujjug jamono bu saa di bëgg a taxaw, ci jamono ji nga xam ne masihu Dajjaal mi ngi ci àdduna, moo koy rey. Te moom bu ñëwee sariya lay àtte, lislaam lay àtte. Waaw, lépp loo xam ne nit ñi bàyyi woon nañ ko ci sariya da koy dundalaat. Dana sax ci àdduna lu soob Yàlla mu nekk, li Yàlla bëgg mu nekk ko ci àdduna la fi nekk ci ab diir, ginnaaw mu daal di faatu. Bu faatoo ñu jullee ko, jullit ñu jullee ko, daal di koy denc. Loolu ay addis yu bari ñëw nañ ci yu wér a wér, yenn yi waxoon nañ ko. Kon war na ci jullit bu ne mu dëggal loolu te gëm ko itam, ndax loolu la Alquran andi. War nañoo gëm ne yahud yi, juif yi reyuñ ko woon jamono jim fi nekkee, waaye Yàlla moo ko yëkkati te mi ngi dund. Te moom du dee lu dul ne dafa ñëw balaa yowmal xiyaama taxaw ba noppi ba def maanaam liggéey boobu ko Yàlla def loo doog a faatu. Subhaanahu. Kon loolu mooy li dëppoo li Alquran andi. Waaw, bokk nañ addis yi ñëw ci wàccu Isa alayhi salaam. Abu lii Buxaari Muslim nett li abu jële ko ci Abu Hurayra, ñu wax ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: maa ngi giñ ci Yàlla mi nga xam ne sama bakkan ci loxoom la ne, maa ngi maanaam mu ne la yusikanna an yanzila fikum ibnu Maryam xakaman adlan. Jege na Isa ibnu Maryam wàcc ci yéen di ma àttekat bu maandu. Bu ko defee nee na salib boobee ñu daan wone, daan ko teg seen dënn yooyu di wane ne Seydina Isa dañ ko reyoon, mu nekk màndargam rey gi ñu ko rey. Nee na kum gis nga ràngoo ko rek da koy damm tey ci yow. Fa yaksiru salib, bu ko defee mbooleem kurwaay yi ñu daan ŋàbb da koy damm, wane ne loolu ay neen la, ay fen la. Wa yaqtulul xinsir, dootu mayeti kenn tam dundee xinsir, mooy mbaam xuux. Waaye dawul jisya, ko defee tam liñ naan gala, mooy xeetu impôt, da koy daal di teg ci mbooleem ñi nga xam ne dañoo déggulu lislaam tey dund ak jullit ñi. Wa yafidul maal, dana dem ba alal bari lool tam barkel, maanaam suñ borom, ndax boobaa dañuy àttee sariya moo tax. Te bu ñu àttee sariya rek, li suñ borom waxoon ne walaw anna ahlal qura amanu wattaqu la fatahna alayhim barakatin, buñ gëmee Yàlla, ragal Yàlla rek, ay barke yu yaat lay daal di am, lu alal yu yaat lay daal di am. Danañ dem ba benn sujud rek mooy gën àdduna ak li ci biiram. Waaw, benn sujud rek mooy gën àdduna ak li ci biiram, ndax boobaa maanaam dañuy gis ne maanaam yowmal xiyaam mi ngi bëgg a taxaw si. Boobaa kenn dootu am xemmenteef ci àdduna, jaam Yàlla rek ngay am xemmenteef, ndax xam nga ne léegi àdduna jeex. Bu ko defee benn sujud rek bu sell mooy gënal nit ku nekk àdduna ak li ci biiram. Loolu ci hadiis yi ñëw ci ñëw Seydina Isa ci la bokk. Bokk na ci màndarga yi zuhur Yaajuuj wa Maajuuj, moom tam mooy Yaajuuj wa Maajuuj. Alquran ñëw na ci, andi na ci wax ju gudd a gudd. Am na ay hadiis yu ci ñëw xam ne Buxaari, Muslim wax nañ ko, ne Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñu ngi ko jëlee Zeynab ibnu Jahs, wax ne Yonente bi mas naa ñëw ci moom, daxala alayha rasulullahi fazaan yaqulu laa ilaha illa, ne Yonente bi mas naa ñëw ci moom ànd ak tiitaange lool di wax ne laa ilaha illa waylu lil arab min sharrin qad iqtarab, ne tuskare ñeel na arab yi ci aw ay woo xam ne day jege si na. Futiha al yawmu min radmi yaajuuj wa maajuuj misla haasi Wa xalaqa bi usbu'ihi al ibham wallati taliha. Mu ne ubbi nañ tey maanaam baaraas bi nga xam ne moom lañ baare woon ci diggante ci kanamu Yaajuuj, mooy ñaari giir yi yi ñu wooye Yaajuuj wa Maajuuj, daal di wëral ñaari baaraamam yi, mooy baaraamu déy bi ak baaraam bi ko topp, daan ne maanaam daal di koy misaal nii. Zeynab ibnu Jahs daan ne ko: yow yonent Yàlla, afa nahlik wa fiina as-saalihun, ndax danañ alku te fekk ñu baax ñi nekk ci ñun? Mu ne waaw, buñ demee ba ak mbon bari, iza kasural xabus. Loolu tam ab hadis la boo xam ne dafa ñëw ci aju ci wane ne Yaajuuj wa Maajuuj danañ ñu ñëw mujjug jamono la. Bokk na ci wa minha, bokk na ci hadis yooyu al imam Muslim ak yeneen ñi nettali hadis li ñu wax, nettali ko ci hadis ibnu Nawaas ibnu Samaan bi nga xam ne waxoon nañ ko ci ginnaaw, wax ne dañ hadis boobu dañ ci doon wax maanaam ñëw yaa Dajjaal ak ñëw Isa ak Yaajuuj wa Maajuuj. Mooy fi yonent bi di wax ne wa yab'asullahu Yaajuuj wa Maajuuj wa hum min kulli hadbin yansiluun, fa yamurru awailuhum ala buhayra Tabriya fa yashrabuna ma fiha wa yamurru axiruhum fa yaqulun laqad kaana bi haasihi maratan maun. Maanaam mbooloo mu bari la ñuy doon daal la yonent bi bëgg a wax. Mbooloo mu bari la ñuy doon moo xam ne ñi njëkk ci ñoom bu ñu rombee buhayra Tabriya, buñ fa rombee ban la fa ne ci ndox mi yëpp sax, géeju Tabriya la fa nekk ci ndox lépp dañ koy naan ngir seenu bariwaay. Waaye ñi mujj ci ñoom nag buñ ñëwee duñ fa fekk ndax dañ naan fii de ndox a ngi fi woon, aw masoon na feen ndox, masoon na feen. Loolu di wane bari gu ñuy bari ak bari gu ñuy bari fitna. Am na ay hadiis yu bari yu ñëw ci Yaajuuj Maajuuj, waaye mbooleem yi ci ñëw day wane ne aw xeet la woo xam ne wuy ñëw ci mujjug àdduna, woo xam ne dañuy yàq rek la ñuy def, mujjug àdduna ci lañuy ñëw. Kon jullit bu ne war nga ko gëm, dëggal ko. Waaw, amaa nag jamono ji ñu war a ñëwee moom, ñoom xeetu wa Yaajuuj Maajuuj woowu ak mbooleem tàqale yi aju ci seeni, mbooleem leeral yi aju ci seeni melokaan, ni seeni yaram di mel ak seeni forme ak barab bi ñuy nekk. Fi mu ne nii jamono ji nii xam ne ñi ngi ñi am nañ jamono ji ñu nekk ci àdduna bi fi mu ne nii li aju ci leeral yooyu, loolu moom ci li ñuy woowee xaybiyaat la bokk, mooy yu kumpa yi nga xam ne Yàlla dong ko xam. Kon Yaajuuj Maajuuj boo demee ci mujjug sóoratul Isra da nga cay gis ne kon ab xabila lañ, mbooloo lañ wax ne amoon nañ di dund, bari woon fitna lool, ñu dox seen diggante aw nit, nit ku Yàlla kàtt na lool moo doxale aw dig seen diggante ak nit nañ doon fitnaal. Ba fi lu ñu ne wax ne nag bu ñu demee ba àdduna di tukki nag danañ feeñaat, an indaale ñu nekk ñu bari fitna, ñu baree bari. Waaye nag fan lañ nekk ci àdduna bi ak bu ñuy feeñaat fan la ñuy feeñe ak nu ñuy mel, loolu moom ci mbiri kumpa yi nga xam ne suñ borom rek moo ko xam ci la bokk. Waaye jullit daal dara waru ko lu mu gëm dëggal ne ñooñu aw xeet lañ woo xam ne dinañ ñëw ci mujjug jamono. Loolu kon mooy màndarga yu mag yi yenn yi nga xam ne mën nañ koo wax ci maanaam alaamaat al alaamaat al kubra. Waaw, bu ko defee daanaka la cay topp mooy li suñ boroom di wax ne maanaam la cay topp mooy war nañoo gëm ne rek kon li nga xam ne mooy am ci bis bi mujj ci bisi àdduna yi war nañ koo gëm. War nañoo gëm ne maanaam li nga xam ne mooy sosu ci bis bi mujj ci bisi àdduna yi, ndax mbooleem aayaat alxuraan yi day tegtale ne yowmal xiyaam mi ngi du jekki-jekki rek daal di ñëw, waaye day ci soppiku programme àdduna bi ndànk-ndànk ci lay ñëwee. Bu defee nee nañ lay njëkk am mooy suuf si day xar, suuf si day xar, biddiw yi dañuy tasaaroo di tàmpanoo tàmponte, suuf si maanaam day mujj nekk ab pàkk bu yaat bu tàlli rek, dañuy mujj montagne yi day mujj nekk benn pàkk bu tàlli, lépp lu newoon ci kaw suuf si tam day mujj suñ borom maanaam raafal ko, lépp loo xam ne nit ñi xamoon nañ ko ci àdduna bi rek suñ borom day mujj raafal ko. Mooy li alxuraan naan yawma tubaddalul ardu xayral ardi wa samaawaat, keroog ñuy soppi suuf si mu nekk saneen suuf ak asamaan yi.
Wa barazu lillahi waahidil qahhaar, ñëpp mujj taxaw ci kanamu suñ Boroom. Lii nag mi ngi am ci ginnaaw wol gu mujj gi, wol gu mujj gi nga xam ne Israfil moo koy wol boftu bi ci ndigal boroomam. Bu ko defee lépp lu nekkoon ci asamaan ak suuf rek day daal di alku. Mooy li suñu Boroom ne wa nufixa fi suuri fa sa'iqa man fi samaawaati wa man fil ardi. Bu Israfil wolee boftu bi, ñu ne ci asamaan ak suuf ñëpp dañuy daal di alku. Waaw, bu ko defee nag, boo walaatee boftu bi nag, summa nufixa fiihi uxraa fa izaa hum qiyaamun yansuruun. Bu ko defee nag, bu ko walaatee nag, ñëpp daal di dekki nag, daal di génn seeni bàmmeel, taxaw, dox jëm ca fa ñuy wooye saaxatul qiyaam. Am na fu ko suñu Boroom waxee, wax ne fa izaa nufixa fi suuri nafxatan waaxida wa xumilatil ardu wal jibaalu fa dukkataa dukkatan waaxida fa yawma izin waqaatil waaqia wa nshaqati samaau fa hiya yawma izin waahiya. Bu ñu wolee suuf boftu beneen wol, dañuy daal di ñoom ñëpp ñu yëg yanu suuf si ak montagne yi, moñoxe leen ñu nekk lu maase. Boobaa nag la xew-xew ba di xew nag. Waaw, ko defee suuf si daal di xar, daal di, ni ñu ko waxee woon léegi, nekk benn pàkk bu maase. Abu Hurayra radiyallahu anhu nee na Yonent bi nee na yaqbidullahu al arda wa yatwi sama bi yamin, Yàlla mooy ngëb suuf si, asamaan si tam da koy lem ci ndeyjooram, daal di wax ne man maay buur bi, ana buuri àdduna yi. Loolu li mooy li Alquran naan yawma natwi sama ka tayyi sijilil kitaab, keroog ñuy lem asamaan lem goo xam ne gu yomb lay doon ci ñun. Kon loolu mooy ci gàttal rek, maanaam alaamaat as-saa as-suxra wal kubra, mooy màndarga yowmal xiyaam yu njëkk yi ak yu mujj yi, yu njëkk yi ak yu mujj yi. Ni muy toftaloo nag, bay jiitu ak ba cay topp ak ba cay topp, loolu lañ am na lu ñu la jot a junj. Mooy ba cay jiitu mooy maanaam fenkuk jant bi mu fenk ci sow bi, ba cay topp mooy génnuk daaba googu nga xam ne mooy wax ak nit ñi, te lu mu leen wax tam dañ koy xam. Bu ko defee ñu daal di xam ne lii kat kawteef la boo xam ne baaxoo wut am, ñu daal di tàmbali am pas-pas. Waaye jamono ñu am pas-pas, gëm Yàlla du daal du jariñ dara. Waaw, kon ak ya cay topp, ya cay topp ba keroog ñuy wal boftu bi, lépp di raaf, lépp maase, wolaat boftu bi, ñëpp dekki. Kon loolu mooy alaamatu saa as-suxra wal kubra. Mu nekkoon loo xam ne bëggoon nañ ko mujjantal, def ko ab mujjantal ci wax gi ñu doon wax ci al iman bil yawmil axir, wala boog wax gi Sëriñ Tuubaa doon wax al iman, doon wax ci al iman bil yawmil axir ci téeréem bi ñuy wooye Tasawudu Subbaan. Boo gisee ñu andi ko nii, maanaam day loo xam ne ak pàttali lay doon ci ñun, te itam dana dolli suñu pas-pas, dana dolli suñu dëgër, ndax yu baree bari ci mu tudd fii ñu ngi koy dund, ñu ngi koy gis. Kon danañu dolli ak gëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ne mooy as-saadiqul amin, mooy aji dëggu ji nga xam ne lu mu wax dëgg la, te mooy ku wóor ki nga xam ne du war. Mu dolli ñu pas-pas di gën a jàpp ci Alquran, ndax gis nañu li ñu Alquran wax ci màndarga yowmal xiyaam, li ci baree bari ñu ngi koy dund fi mu ne nii. Kon danañu dolli pas-pas, kon gën ñoo dolli ak jàpp Alquran, gëm ne Alquran rek mooy dëgg, bu mettee dañ cee war a jàpp, bu neexee dañ cee war a jàpp. Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi nga xam ne lu mu metti metti ak lu mu neex neex ak lu coppiku bari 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 itam, dañuy sax ci seen gëm Yàlla, dañuy sax ci as-siraatul mustaqim, dañuy sax ci ak ragal Yàlla, ndax suñ Boroom nee na wal aqibatu lil muttaqin. Kon Yàlla nañ boole ci ñi nga xam ne ñooy am mujj way ragal Yàlla yi, Yàlla nañ Yàlla boole ñi nga xam ne ñooy am mujj gu rafet, te mooy dee ci ngëm Yàlla, dee ci texe way gëm Yàlla yi, dee ci jege Yàlla, dee ci jokkoog Yàlla. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.